Këpp comédie musicale boobu nga xamante ne sax kon dañ ko fas yéene duppee rek ëttu Birima. Tey nag gan gi Abdou Latif Aïdara lañu koy wax, nekk directeur général bu Centre africain d'intelligence stratégique. Ñu fas yéene waxtaanee ca la xew ca Palestine. Palestine googu nga xamante ne gis nañu ni ay njaboot ñi ngi leen di song, génne leen ci seen i kër, def leen nag maanaam defin bu ñaaw, rey leen ci anam yoo xamante ne anam yu doy waar la. Coow la nag du tey ca Palestine, diggante Palestine ak Israël, coow la dafa yàgg. Maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Ma ngoog kon ci kanam tuuti, ni ma ko waxee rek, daanu sëgg ci la xew ca Palestine. Mbokk yi, ponk yaa ngi di bu ngeen taaxir la tuuti, ñu faram fàcc xibaar yi. Dalee nag jàmm ci xibaaru digg bëccëg bi. Ni ko waxee woon ci ndoxte li muy yàpp nag bi ñu nemmeeku ni kon njëg yi dafa yokk rek ren ji. Ñoom sàmmkat yi nag liñ ci indi ci leeral mooy mbas mi moom moo ko waral, moo tax nag ba njëgu yàpp yi boo xoolee ak yokkute nag daal ci am, di jafe-jafe yoo xamante ne ñoom acteurs yi ñi ngi jànkonteel ak moom. Tey ji nag moo waral ñu def rek taxaw seetlu ci lu bare bare ci wàllug sàmm gi ak ni muy doxee ci Sénégal. Léeg-léeg mu ami taxe yoo xamante ne ñu ngi koy teg ci seeni ndodd. Ñoom sàmmkat yooyu nag ñi ngi sàkku daal ci seeni moroom nañu sàmmonteeg taxe yooyu, waaye tamit nguurug Sénégal ne leen gën a gunge ci secteur bi, dimbali leen. Ëllëg nag ci tabaski bi ñu dëgmal tamit, ña nga cay yëglu ne boo moyul gàtt la mu daan dugg ci si biir réew mi dana wàññeeku bu baax a baax, ndax ñàkku kaaraange bi ñuy dund bokk na ci sàcc yu métti yoo xamante ni ñu ngi koy sàcc seenu ko jur. Ñu teewlu El Hadj Malick Ka, moom moo jiite mbootaay gi ëmb jeune éleveur yu Sénégal. Ñu teewlu ay kàddoom ci micro Ibou Diouf.
Xam naa ne si Covid bi la ak àdduna bi fu mu toll. Bu soobee borom bi, ñu ngi waxtaan ak ministère de l'élevage, ñu xool li nga koy gën a yombale. Boo nekkee si daral bi teg benn norme, da ngaa war a tënku si norme boobu. Kon boo ñëwee nga wax da ngay jéggi norme bi, loolu nekkul li gën. Da ngay gis nga xam ne dañu yor ay moto wala ay saret di sàcc xar yi di daw ak ñoom, parce que dëkk bi amul sécurité. Ñu sàcc sunu nag yi, vraiment sécurité daal bu amul, mun bu soobee Yàlla sunu xar du ñëw fii. Maanaam maa la wax loolu. Sécurité bu amul, ku la mënta wax xar day am. En tant que opérateur, en tant que président des mouvements, gisuma fii ki nga xam ne moom dina fi indi xaram. Loolu man maa la ko assuré. Te aussi état bi nañu gën a jàppale, état bi nañu gën a jàppale encore une fois, parce que vraiment jàppale bi des na.
Ca diwaanuk Fatick moom dañu fa jël ay matuwaay yu tar rek ngir nag tabaski gi jaar yoon ak ñàkk kaaraange gu ñu daan nemmeeku fële ca université Gaston Berger ba nag di université nu mu nekk ab yeesal boo xamante ne kon indi nañu ko, muy nag ñi nga xamante ne ñoom la ñu gàll wàllug mbalit ma. Ñoom nag ñoo daal di jël nag ay matuwaay yu mat sëkk. Bokk na ci bu ñuy waajal rek kon korite gi, ñu fas yéene kon seetal dëkk ba. Waaye tamit bu korite gi weesoo, liñ ci jublu tamit moom mooy fexe ba Kaffrine ak Kaolack wéy di set wecc, muy opération zéro déchet bi ñu ko duppee. Ñu teewlu kii ñu naan Amadou Sall. Amadou Sall nag doon coordonnateur bu pôle gestion des déchets ci micro Aminata Goudiaby.
Ñëpp xam nañ ne ci bisu julli yi ak bisu fête religieuse yi, donc mbalit bi génn ci kër yi day bëri. Donc loolu moo waral UCG chaque année day vraiment mettre en place benn dispositif spécial pour vraiment éviter mbalit yooyu noonu vraiment di am débordement ci dëkk bi, te tamit permettre ak nit ñi tamit ñi feetu ci cet. Donc tey tamit, comme ni ngeen gisee, UCG defaat na ko, andi nañ fi ay personnel, recruter nañ ay volontaires de la propreté yi nga xam ne ñi ngi balayer, di dindi suuf si ak site de forte production yi ci mel ni marché, gare routière yi. Donc ñu ngi koy nettoyer tamit ak kayma camions yi ñi ngi wër ci dëkk bi di jël mbalit yi. Mécanisation bi, maanaam sënu mbalit yi, ñu ngi koy jël ba tey tamit, ak tamit li ñu naan point de regroupement normalisé, ñi bokk ci suñu mobilier urbain ak nga jël boole ko ci suñu bac yi tamit, yooyu opérationnel na te ñu ngi koy jël vraiment de façon régulière et assidue. Donc loolu moo waraloon tey suñu opération. Te tamit di fàttali ni tamit li ñuy def ni Fatick, ñu ngi koy def actuellement en ce moment même à Kaolack et à Fatick et à Kaolack et à Kaffrine, autant pour moi. Donc di rappeler tamit ni ñetti communes yooyu, Kaolack, Fatick ak Kaffrine, ñi ngi bénéficier wu de plan d'urgence bi nga xam ne suñu ministre bi lancé woon na ko fi. Donc plan d'urgence boobu noonu, vraiment objectif am mooy vraiment améliorer nettement le cadre de vie de la population.
Ñu dem ba fële ca gare routière ba nekk ca diwaanu Kaolack. Li ñu daan nemmeeku nag saa yu kon nawet jubsee di jafe-jafe yoo xamante ne ñay féete ca boori gaar boobu ñu ngi koy jànkonteel, ndax ñu bare bari rek bokk na nag ci dawalkat ya ak askan wa, daanaka booy xool ci ndox ma la ñu daan nag fay, muy ndoxum taw moo xamante ne léegi ndox mu salte lay doon. Moo waral nag foofee nag ca Kaolack ñu daal di fay jël ay matuwaay ci fexe rek ba tëral fa benn projet boo xamante ni dafa jublu ci fexe nag ba gaar ba mën a set wecc. Enveloppe ba ñu ko tëralee nag toll na ci 80 million ci suñu koppar. Gouverneur bu diwaanu Kaolack nag am na ab nemmeeku boo xamante ne def na ko ci chantier boobu ngir xam dëgg-dëgg liggéey ba nan la fas yéene tëddee. Ibrahima Diame la ñuy fekk ji ca Kaolack, mu àndoon ceeg Faly Gueye.
Liggéey bi tàmbali na am na weer ci naaj bu tàng jër. Gouverneur daal di ñëw nemmeeku si chantier yi, fekk nag chauffeur yi nga xamante ne yàkkamti nañ lool mu pare, ndax anam yiñ fi doon liggéeyee métti na ba fu métti yem.
Bu tawaan fii garage bi mënoo fee dugg, mënoo génn. Kon buñ demee ba nga xam ne Yàlla dimbale nañu, clients yi da nga daan ñëw sa yëre tooy, léeg-léeg nga retourné waat ñibbi sa kër foo mu voyage. Kon jafe-jafe yi ñu doon dund yu tar la woon te métti. Danaan taw sa kër sax doo ko tal ndax gare routière bi, ndax métti waay gu muy métti ak fitna gu nit ñi di am ci biir gare routière bi.
Waa Ageroute zone centre ñoom ñoo engagé liggéey bi le njëg li toll ci 180 million. Laata nawet nag nee nañ lépp dina yemb.
Liggéey bi ñu fi def liggéey bu am solo la, dañ ko décapé, defaraat structure bi carrément, structure boo xam ne dina mën tenir bu baax au minimum 20 ans. Après dañ ci dolli aussi assainissement, parce que xam nañ buñ ko defee te amul assainissement bu baax aussi, donc ndox mi day continuer taax taaf yi. Ñu curé waale caniveau, réhabilité ko de telle sorte que ndox mi bi ñëwee dina mën a dem yoonam. Pour wax leen rek, avant muy taw incha Allah dinañ terminer travaux yëpp.
Gouverneur di rafetlu liggéey bi, teewul nag mu ngi leen di ñaax ñu respecté délai yi. Yeneen service yi itam yi yore wàllu courant beek embellissement bi ñoo ngi leen ciy woo.
Lamp yi ngeen gis nii, il faut defaraat ko mu leer pour mu gën a am sécurité. Wax naa leen fi ne dinaa saisir le directeur général de la Senelec, dinaa saisir aussi madame le maire, ku ci nekk loo ci mën nga def ko ci pour que ñu defaraat lamp yi ba mu leer. Danaa saisir aussi monsieur le ministre de l'urbanisme pour que lu fi war a nekk ci ay espace vert ci bunt bi ak ci biir yëpp ñu defar ko comme ça routière bi mën a wuyu turam.
Gare routière Liberté bu Kaolack, ñu gën ko xam ci garage Dakar nag, bokk na ci garage yi gën a rëy ci sous-région bile. Oto yi fii la ñu jógee di dem fu ne.
Gannaaw Kaolack dañuy wutali fële ca diwaanuk Ndar ak liggéey bi soxal kon aéroport bu Ndar ba. Ñu ne nag taxaw nañu temm rek liggéey ba gën a mën a yomb, ndax la ko gàllankooroon bokk na rek ci askan wa nga xamante ne ñoo doon yeewoo ca bor yooyu te ñu waroon leen faa jëlee. Moo waral nag kon kilifa yi diwaan ba taxaw temm ngir liggéey ba yegg. Ci kaw loolu sax am na ay askan yoo xamante ne nag jot nañu leen jëlee ca boori aéroport ba, ndax bëgg nañu lu gàtt gàtt fileeg 18 weer liggéey ba mën a noppi ba ñu jébbal ko askan wa. Ñu teewlu Souleymane Ndiaye, moom mooy directeur des infrastructures portuaires, ci micro Ousseynou Diop.
Tey dañ ñëw fii pour fekkee ndorteelu libération emprise u aéroport bu Saint-Louis, nga xam ne dafa bokkoon ci ay points yu nga xam ne dafa doon bloqué liggéey bi. Ñëpp xam ne ne fii zone marécageuse la, te su tàmbalee taw rek day difficile pour que liggéey bi mën a continuer. Te ñu ngi saluer liggéeyu préfet bu département de Saint-Louis ak également le gouverneur.
Mosuñoo nëbb bañ.
Waaye nguur gi jël na engagement ferme, président de la République jox na ndigal ministère des Finances et du Budget pour que képp ku nga xam ne impacté nga rek ñu fay la. Tàmbali neen fii tey, dineen ko continuer. Kër yi nga xam ne ñi ngi ci niveau rampe yu nga xam ne moom leen réservé à l'approche côté Xaar Yàlla yooyu aussi, kër yooyu yëpp dinañ leen libérer pour que waa Saint-Louis am aéroport bu mucc ayib bu nga xam ne dinañ ko mën a délivrer à temps.
Ma ngoog, mu nekkoon rek kon directeur des infrastructures aéroportuaires bu Sénégal doon àddu noonu ci micro Ousseynou Diop. Askanuk nag commune bu Ngoye nekk ca département bu Ndiarème nag, ñoom mere nañu loon préfet bu diwaan ba la ñuy tuumaal. Préfet boobu nag moo di ne dafa fexe rek bon ba Aquatech nag daal di kon dagg forage boobu nga xamante ni moo leen daan dimbali ci wàllug ndox. Ñoom askan wa loolee la ñu mere seenu préfet. Préfet ba nag weddi na ba set wet, ndax jàpp na ni loolu yépp nag kon manipulation daal dafa nekk ca gannaaw. Babacar Diouf la ñu ci àndal.
Ñoo nëbb bañ gu ñu bañ Aquatech ñëw jël seen forage yi nga xam ne ñoo nekk ci seen dëkk.
Même si c'est une loi qui est votée, on est contre, parce que les lois sont votées pour le peuple, donc sont applicables au peuple. Donc si le peuple ne se voit pas dans ces lois-là, si le peuple ne voit pas ses intérêts dans ces lois, il a donc le droit de protester.
Mu di mbañeel goo xam ne ni arrêté ministériel bi tënk njëgu ndox mi ci 50 ci kër yi nekk ci kaw gi moo ko gën a teengal.
Mètre cube 200 bi wàññiwul dara. Ni bëgg ñu ko yaakaar nag def ñu ko 250 waa tay dafay mètre cube 190 normalement. Macky Sall mu ñu bëgg a rey, nañu dimbale ngir Yàlla ak yonent bi.
Li gën a méttil mbir mi sax fi mu nekk nii mooy li ñu ne préfet bu Njaareem dafa ñëw tëj seen forage bi.
Képp koo xamante ni rek yaa ngi fii ci Ngoye, xëy na tey am na loo sentir, mooy que ne dañu xëy gis autorités yi nga xamante ni ñooy autorité déconcentré yi, ñu ñëw ci dëkk bi pour couper ndox mi nga xamante ni moo nekk ci biir kër yi. Loolu nag ñun ni nga xamante ni noonu la amee, ñu jàppee ko noo xamante ni ñun d'accorduñ ci te it ànduñ ci, ndaxte ni ñu ko jàppee mooy injustice la.
Mu di tuuma goo xam ne nii préfet bu Diourbel dàq na ko ba mu set. Ibrahima Fall ne benn forage mosuñu koo tëj. Li ñu tëj nag mooy ñi nga xam ne ñoom ñoo yor seen robinet ci seen biir kër di naan te duñuy fay. Ñu fàttali ne jafe-jafe bi dox diggante Aquatech ak askanu Ngoye tax na lu ëpp 10 nit ñu jàppoon leen ci kaso bi.
Ma nga ko ñu àddu ci leneen ñeel redécoupage administratif nag bi ñu doon wax bu département bu Pikine. Tey am na ci ñaari commune ci ñeent ya yoo xamante ne ñoom nanguluñu Kër Massar. Projet boobu soxal nag projet départementalisation bu Kër Massar, ndax commune yooyu muy Yëmbal ak Malika nee nañ dañu leen a fàtte ci seenuk jafe-jafe, ba tax na nag conseillers municipaux yi nag di sàkku rek ñu xoolaat bu baax a baax liggéey boobu nga xamante ne war nañu koo jëmmal fii ci Ndakaaru. Ndonga Ka la ñu ciy àndal.
Malika ni dàq nañu nag projet de départementalisation bu Kër Massar bi nu leen indil. Conseil municipal bi ni këyit gi ñu leen présenté bokkul nag ak seen gis-gis ci gile projet.
À part Malika day nekk arrondissement, gisuma ci benn avancée pour Malika. Sur le littoral, Malika ne s'arrête pas au croisement de Tivaouane Peulh sur la boucle, ci amul foofu. Loolu dama bëgg état bi prendre ko en compte. Si on ne dépend que des services techniques, dañuy léser.
Kii di maire bu Malika ni mbir bi nag daf ci bëgg a jiital lépp luy intérêt commune am. Talla Gadiaga ni réforme bii nag da doon xaar ngir mu daal di jubbanti lenn ci li ñuy woowee ay incohérence territoriale, lu ci demee ni ki litige frontalier yi diggante collectivité territoriale yi.
Parce que ñun da fu ñu ko dàq nañ ko nag, fañ ko fu ñu ko dàqee, mais les populations, cité Sonatel dañ ko coupé en deux. Quand l'État a dit qu'il y a tellement de problèmes, il faut que ñu on procède à un redéploiement. Dañoo defe ni woon du fi indiwaat lu fi nekkoon. Li fi nekkoon amal lu ñu njëriñ, xam nañ ko. Je vais vous sortir la lettre que j'avais adressée au président Wade pour ni ko découpage bi arrangé wuñu.
Bu dee ci Kër Massar moom, conseillers municipaux yi nee nañu na gouvernement bi daal dee doxal. Ñu ni ñoom ñëpp nag daal dinañuy ànd nag ci gile projet.
Coow li bu jógee jógewul suñuy commune. Ñun président lu ñu tegu dañ koy tegu, ndax nit di am kilifa. Fii Kër Massar amul critique, xëy na yeneen communes yi, mais fii ñun dañ koy remercier. Ñun Kër Massar, ñun au niveau de Kër Massar te nekk fii, ñun bu du woon ñoom sax ñun mën nañ dem seul département te ñun moom lañ koy jox.
Waaye conseillers municipaux yi nag ni bu ñu sañoon du fi daal dee yem. Ñu ni bëgg nañu lenn ci ay dëkk nag yu leen daal dee wër ñu daal di koy taf nag ci Kër Massar.
Li ñu ciy yokk rek mooy dafa am commune bu ñu dëkkal muy Tivaouane Peulh. Ñu nag ñoom ñu nekk ay mbokk te dégguñu leen ci département bi. Ñu bëggoon nag bu nekkee mën naa nekk commune Tivaouane Peulh boobu ñëw bokk ci département de Kër Massar. Ñu bëggoon aussi lac pôle de Lac Rose bi xam ne mi ngi foofu. Diamniadio am na pôle, kon département de Rufisque am na pôle. Rufisque mënul am pôle Diamniadio amaat pôle Lac Rose. Loolu daal lañ xalaat ni sunu président bu ñu déggee loolu dina ci indi ay rectificatif.
Gile réforme, waa Yëmbal Nord ni ñoom nag ànd nañ ci, fekk jamono jooju waa Yëmbal Sud ni ñoom nag bañ nañu gile projet. Yemook waa mairie ville, conseil municipal bi ni ànd na nag ci départementalisation bu Kër Massar.
Ñi bañ projet boobu it bokk na rek ci soxnay APR yu Jaxaay féete ca Jaxaay nag. Nee nañ ñoom lu soxal kon projet boobu jëm ca commune ba, ñoom it dañu ko gàntal, ndax neenu président Macky Sall daal na fexe ba loolee bu mu ko nangu benn yoon, ndax bu ñuy xool sax jëwriñ ji nga xamante ne moom la ñu dénk gox goxaan yi, lu njiik njaak mooma, ndax moo jël yëfi di ko politique. Ñu teewlu soxna yooyu ci micro Abdou Diouf Diagne.
Am dañ ko jox victoire bu rafet, ñu bëgg continuer sur cette lancée, mais nag mënuñu ko def tant que jàmm amul ci commune bi. Boo déggee mënu jàmm amul ci commune bi, mooy lii ñu bëgg imposer.
Ñëw bëgg dakk dëkk yi nga xam dañu àndoon ak ñoom démb, te lépp lu ñu liggéeyal président, ñun ak ñoom ñoo àndoon boole suñuy doole def ko. Kon tey bu ñu ñëwee ni dañuy dagg dëkk yooyu, ñun dañuy jaaxal, ndax dëkk yooyu mooy dëkk yi nga xam ne mooy xolu commune de Jaxaay Parcelles Niakoulrab. Parce que boo xoolee ñun li ñu liggéey, maire ba mu fi toogee li mu liggéey, lu ci ëpp ci dëkk yooyu la nekk. Loolu nag dalay wan ne ñun dañu jàpp ni lii complot politique la, parce que xam nañ ki nekk ci ginnaaw, ndax ki nekk ci ginnaaw dafa nekk koo xam ni ba mu ñëwee ba tey amul dara loo xam ne defal na ko Jaxaay, amul dara loo xam ne suñu xol xeet na ci moom ci Jaxaay. Lépp lu jóge ci mu ñëw ci Jaxaay, lu tàng suñu xol la. Président nag moom moo ñu jàngal ay valeurs yoo xam ne dëgg da ci bokk, jàng ñu valeur yoo xam ne daf ni dafa yemale ba mu ñuy équité la wax. Kon ngalawaay bu dee yemale boobu dañ koo gëm, nañ ñu bàyyeeg suñu commune, bàyyi ñoom lu ñu àndal.
Niñ ko waxee woon ci ponk xibaar yi nag, njiital Super Étoile di Youssou Ndour nag mi ngi xamle nag ni dafay daal di rek amal ak ndéggandiku tuuti rek ci carrière musicale am. Waxul nag soriwul lool ca mbir ma, waxul it àpp bi kañ la, waaye li leer ba leer mooy nag Super Étoile dafa nekk di liggéey ci ab projet boo xamante ni duppee nañu ko Ëttu Birima. Liñ ci jublu nag am njàngale la moo xamante ni ci kàllaamay wolof moom moo ko tax a jóg. Mu nekk kàddu yoo xamante ni moom mi ngi ko fësal rek te bi ñu ko invité ci télévision Futurs Médias, mu nekkoon invité d'honneur, ñu teewlu ko.
Aujourd'hui, je pense que damay bin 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 bin. C'est-à-dire je fais une petite pause.
Ah.
Ouais.
Pour combien de temps?
Ouais, bon, on verra, mais je fais une petite pause. Mais su ma nee pause mooy peut-être ça va être difficile dans les jours à venir de me voir monter sur scène. Ah ça, pour le moment, c'est en stand-by.
Mais bàyyi woo, comme on a pu quand même
Non, bàyyi xam nga passion doo ko bàyyi, mais j'ai fait une pause quand même. Ça, c'est la réalité. Ñi ngi ci projet boo xamee ni que comédie musicale la. Bu am dimension mondiale. Boo xam ne ñu ngi ciy liggéey. Mën naa leen wax sax mi ngi tudd Ëttu Birima. Loo xamee ni que aussi dañuy xaar. Toujours comme ça nag yooyu yëpp dina mën a kii ñu xaw a dal. Bokk na ci li ma gën a soxal. Jàppale le président de la République ci emploi des jeunes bi nga xam ne ci lañ nekk. Ba ci sama waar ba mu mat du tee li ngeen war a jot di ngeen ko jot. Waaye daal gisee bi daal xam naa ni dañ koy xaw a mettre en stand-by pour l'instant.
Ma ngoog, comédie musicale lañu ko duppee, muy projet boobu ñu gën a xamit ci Ëttu Birima, war a joxe rek am jàngale ci wàllug olof la. Ni ñu ko waxee woon ci ndorteel it, sunu gan Abdou Latif Aïdara, ma fàttali ni moom mooy directeur bu Centre africain d'intelligence stratégique, ñu dalal ko tey jii nag ngir waxtaanee la xew ca Palestine. Gannaaw ba ma la delloo nuyu, Docteur Abdou Latif Aïdara, dañuy dooree rek laaj bi ak Palestine. Laaj bu njëkk bi, nan nga jàngatee déjà la nga xamante ne moom moo xew jamono ji ca Palestine ak bakkan ya rot foofu?
Jërëjëf madame, maa ngi lay nuyu, di nuyu téléspectateurs yi, di nuyu waa kër gi yëpp. Booy résumé li xew Palestine daal, dama gis benn vidéo boo xam ne sëñ Mountakha moo ko def, mu ngi circulé ci internet bi. Mu wax ci ni boo demee ca Palestine, am na fa ay jullit yoo xam ne ñu nga dëkk ca Masjidul Aqsa, maanaam benn jumaa ju mag la ci lépp diine, nga xam ne c'est le troisième lieu saint de l'islam après la Mecque et Médine. Foofu la yonent bi reñaane. Mu ne ay jullit a nga fa ñoo xam ne ay noon yu am doole, ñoom ñu néew doole, ñoo leen war ndombo di leen toroxal te bëgg leen a génne fa ñu dëkk. Wax boobu daal moo résumé en même, moo résumé à peu près la am foofu. Li may wax ni yépp commentaire wax boobu la.
Dëgg la.
Waaw, fi mu nekk nii boo demee dafa am ñaari phénomène yu fa nekk. Waa Israël ñu ngay xeex ak waa Hamas. Hamas mooy palestiniens yi, ñoom ay roquettes rek la ñu yore. Israël nag moom daa yore ay chars de combat, yore ay avion.
Maanaam ñoo gën a taxaw ci wàllu ngànnaay.
Ñoo gën a taxaw ci ngànnaay. Donc ce n'est même pas comparable. Ñii nag ay roquettes rek la ñu yore nag di ko dóor, mais nag seen roquettes yi nag day daw 70 kilomètres. Bon, danañu sànni ay roquettes yoo xam ni léeg-léeg roquettes yi, Israël dañoo am loo xam ni arme boo xam ni bu roquette naawee mën naa fekk roquette bi ci kaw éclaté ba mu la moo laal suuf. Waaye nag ba tey 10 % roquettes yi ñu envoyé ñu ngi yegg ba ak léegi 1750 roquettes envoyé nañ ko ci Israël.
Donc jot nañoo rey sax juróom-ñaari Ay voilà, rey na juróom-ñaari israélien.
ay xeetu jum.
Bon, israélien yi seen bitam ñoom it rey nañu lu mat lu ëpp 100 ci ñoom. Donc daal genre David contre Goliath la ci xeex bu tara tara tar tar boo xam ni ñii dañoo am doole ba pare, américains yi, européens yi, ñëpp ngemb leen, parce que ñoom ñuy wax ñëpp ku ci nekk ñaari langage nga am. Ñoom ñëpp dañuy jàppale Israël. Ba pare di wax ci suuf naan waaw, nañu def jàmm, nañu indi jàmm, waaye en réalité ñoom ñoo may doole Israël. Ñeneen ñi néew doole di ay jullit, réewu jullit yi leen waroon a jàppale yépp, daanaka amu ci menn réew moo xam ni amati na doole. Parce que tubaab yi dañoo xool réew ya fa nekkoon, mu wóor leen di ñii am nañu doole, bu Israël jógee mën nañ ko contre, ñu faagaagal leen. Saddam Hussein moo fa daan def, rey nañ ko. Bachar el Assad mi nekk Syrie, moom it mën na ko, mais néewal nañ ko dee néewal doo wax deewul boo xam ne fi mu nekk nii la xew ca dëkkam sax la talatul la.
Talatu ko, waaw.
Jordanie mi nga xam ne dafa frontalier moom, waxaale wuñ ko, moom signé na ay accord de paix. Égypte fexe nañu ba depuis Anwar El Sadat ñu signé accord de paix avec Israël. Donc amul benn réew arab daal ñu xam ni war nañ leen mën a jàppale. Arabie Saoudite, bon, buur ba fa nekk ñeme wala signé accord ak Israël parce que baayam a ngi dund. Te baayam du nangu loolu. Waaye fexe na ba ñu ko wër ñëpp, muy Bahreïn, muy réew ya ko wër yëpp, Émirats arabes unis, ñoom ñëpp fexe na ba ñoom signé nañu ak Israël. Donc finalement jullit ya fa ne, ils sont seuls.
Ils sont seuls. Te nu ñu mën a jàngatee sax ba tey it la xew foofu, ndax bu ñu xoolee ku ne xam na ni Jérusalem Est jàpp nañ ni ci territoire bu Palestine la bokk, ci Jordanie. Mu nekkit territoire boo xamante ne nii nee nañ ci atub 1967 ci lañu ko jëloon. Waaye tey ñu nekk ci 21e siècle. Ñu ne booy xool ñoom tey suuf soosu nga xamante ne moom la ñuy revendiquer, ay juifs ñoo ko jëloon, ñoo ko jëndoon, ñoo ko moomoon, jënd ko ci atum 1900. Booy xool ci 19e siècle sax laay wax, ñu nekk ci 21e siècle. Tey ñu ñëw di réclamer suuf soosu. Yow noo ko mën a jàngatee ba war leen a mën a dal seen kaw, rey leen?
C'est ça. Am na benn carte bu ma indaale. Ma bëggoon bu ñu ko mënee teg nga xool affaire bi ni mu évoluer. Xam nga européens yi, bi guerre mondiale bi jeexee, juif yi nekkoon Europe dañ leen a buub ñoom ñëpp yóbbu leen Palestine.
Ma ngoog, carte bi daa mel ni baaxee.
Gis nga lii nga gis nii muy verte. Loo gis mu verte rek, arab yee ko moomoon. Mooy 1947, mooy ca premier tableau ba. Bi ñu demee ba def première guerre bi, Israël jël. Gis nga verte bi ni mu wàññeekoo. Xoolal nga topp ko. Voilà, ñu dem ba léegi jamono yi ñu toll nii, 2005. Xoolal li verte léegi. Xoolal verte bi ni muy delloo ginnaaw, ni ñu koy grignoter.
Waaw.
Te xam nga fii ñu toll nii 2005 fii, est-ce que mën nañ fee créer état?
Mukk.
Parce que état dafa am continuer, état territoire buy continuer la. État mënuñu ko assurer di ko dagg-daggal. Déjà ñun boo Sénégal gi, Gambie gi nekk suñu diggante Casamance rek, indil nañu problème. Waxuma la ak nag ñoo xam ne dañ koo daggata daggat. Xoolal ni ñu ko daggatee. Te lii yëpp yahud yi ñoo ko def, israéliens yi ak complicité.
Ñi leen ngemb, ñi nga doon wax sànq.
Ñi leen ngemb occident, il faut dire les choses. Américains yi ñoo ci jiitu, européens yi topp ci. Israël, arme nucléaire bi muy tiitaroo di ko wax di moom la kii, kan moo ko jox? Mais français yi ñoo ko jàppale ba jox ko arme nucléaire. Donc ñoom double langage lañ yore, la ñuy wax fee ak la ñuy wax fii du benn.
Kon ñoom selon seen intérêt la ñu topp. Ndax dañoo am intérêt ci yëf yi.
Selon seen Voilà, intérêt bi mooy lan? Mooy ni gàcce gu rëy dafa dal Europe après la deuxième guerre mondiale, surtout France nga xam ni dañoo def collaboration. Collaboration boobu nag, pour ruccamti ko ci collaboration boobu moo tax ñuy jàppale juif yi. Bu dee Amérique moom, dafa am ay églises yu ñuy wax ay églises évangéliques yu bari yu fa nekk, yoo xam ne ñoom dañoo seen ngëm-ngëm mooy ni dañoo war a jàppale Israël. Moo tax président Amérique boo gis rek, pour mu am électorat boobu, il faut que mu jàppale Israël. Dañuy am xaalis boo xam ne ñoom chaque année dañ ko jagleel Israël di ko may. Ñoom ñoo dooleel Israël. Donc finalement li sëriñ bi wax la, ay jullit lañu yu néew doole yoo xam ni yahut yi wër nañ leen ndombo ak communauté internationale bëgg leen a faagaagal.
Léegi est-ce que kon loolu dafay wane ni sax li ñuy faral di wax dañ koy bëgg di dëggal, mooy nettoyage la ñu nekk di assister nii?
Waaw.
Maanaam dem ba raxas leen ba set wecc ci suuf soosu nga xamante ni démb ñoom ñoo ko moomoon.
Loolu mooy objectifu Israël. Ben Gurion nga xam ni moom moo njëkk a jiite juif yi en 1937, li ma la wax lii bon mooy lay wan ni lii dañ ko prémédité. Waxoon na ni bis bu ñu amee doole danañ jël teeru Palestine.
Donc européens yi bi 1947 bi ñu def partage bi ne yéen israéliens yi toog leen fii, yahud yi toog leen fii, jullit yi toog fii, ñoom xamoon nañu li nekkoon ci boppu yahud yi. Loolu nag moom la ñu appliqué actuellement. Ñaari phénomène la: occupation, maanaam fekk yëfi jàmbur, suufu jàmbur, nga ñëw def ak faax toog ba pare nag. Léegi expropriation, c'est-à-dire moom la mu fa amoon na ko néew nga génne ko.
Parce que ñu ngi wax sax ne dégg nañ sax ay kilifa yu Israël di wax ni compensation mën naa am. Bu ñu demee ba xalaat loolu ne compensation mën naa am, ndax jàpp nañ ni ñooñu amul benn titre de propriété boo xamante ne yor nañu ko.
C'est-à-dire compensation, palestiniens yi bëgguñu ko, parce que bu ñu lay compenser, dañ lay jëlee Jérusalem yóbbu la territoire jordanien. Israéliens yi, jullit yi, li ñu bëgg mooy fa nga xam ne fa la yonent bi reñaane. Dëkk boobu la ñu bëgg a dëkk, bëgguñu ko leen jox beneen dëkk. Mu ngi mel ni tey rek nga ñëw ne waa Touba léegi jóge leen Touba, dañu ko soxla, léegi dem leen ñu yóbbu leen Louga. Touba bëgguñu loolu. Fa sëñ Touba nekk fa lu lañ bëgg. Noonu la mel exactement. Palestiniens yi li ñu bëgg mooy fa yonent bi reñaane, troisième lieu saint de l'islam, Masjidil Aqsa nekk fa, foofu la ñu bëgg a dëkk. Léegi nag ñoom dañu voté benn loi depuis 2018 boo xam ni palestinien amul droit sax am kër. Te ñoom ci seen biir am na ay arabes yoo xam ni ay arabes israéliens lañu, mat nañu 1,8 million ñu nga fa, mais c'est des citoyens de seconde zone. Amuñu affaire kër, dañ leen ci coince. Affaire service militaire, nga xam ne boo deful service militaire doo mën a am liggéey, dañ leen ci coince. Yu ci bare bari dañ leen ci coince. C'est des situations de seconde zone. Mais nag ñooñu ba tey ñuy xeex. Mooy deuxième point bi ma la wax, mooy guerre civile ba fa dara am. Parce que au delà de guerre bi ñu nekkee nii, nga xam ne Hamas mooy sànni ay roquettes. Ci biir arabe yi nga xam ne nag ñoom israélien lañu. Ñooñu itam dañoo soulever wu contre juif yi.
Kon boo
Am na ci biir dëkk bi actuellement guerre civile boo xam ni am na ci entre israélien, entre arabe yi israéliens yi ak yahut israéliens yi.
Kon mu mel ni fa ñu jëm ëllëg daal sax xamuñu ko. Noo jàngatee également comportement bu communauté internationale? Ndax bu ñu xoolee sax ci lu yàggul dara, diggante bërki démb ak démb, gis nañu, jël exemple rek ci ñaari président, président turc ak président bu russe, ci seen waxtaan bi nga xamante ne waxtaan nañu ko, jëmale nañ ko rek tamit ca la xew ca Palestine. Ku ci mel ni Erdogan, ñoom moom mi ngi dégg sax ñuy wax ni moom daal nee na bu sañoon daal conseil sécurité bu Nations Unies dafay taxaw. Waaye tamit li gën a am solo bokk na ci fexe yóbbu foofu nee nañ benn mission internationale boo xamante ne dafay taxaw ngir défendre palestiniens yi nga xamante ne ay civil lañu.
Loolu projet bu baax a baax a baax la, mais Israël ñi ko ngemb di ko dooleel, lu Israël d'accordul duñ ci d'accord. Communauté internationale bi daal.
Amul
ay nous sommes préoccupés. Nous sommes préoccupés daal moo gën a war way, on exprime notre préoccupation. Wax façon wax yooyu.
Waaw, ñoom xanaa dañoo ñeme, dañoo xaw a am lu ñuy xel ñaar wala lu ñuy ragal tuuti ci Israël.
Non, dañoo jàppale Israël. C'est-à-dire ñoom dañoo jàppale Israël contre jullit yi. Loolu moo am, surtout waa Hamas, ñoom dañ leen a contre. Bul fàtte ni ba ñu joxee xaalis, Union européenne dafa joxeen xaalis pour ñu organiser ay élections. Ñu organiser élection, waa Hamas gagné. Ñu ne non, arrêté processus électoral bi parce que waa Hamas waruñoo gagné parce que ay jullit lañ.
Te ñu ngi dëgmal sax ci ay élections tamit.
Donc ñooñu ñoom dañoo far. Communauté internationale dafa far. Conseil de sécurité dafa am cinq membres du conseil de sécurité ñoo xam ni lu ñu d'accordul du génn. Te loo fa teg, américains yi ne la d'accorduñ ci, ñu arrêté ko. Bërki démb ba léegi ñu ngi wax, dimanche woote waat nañu. Bërki démb ba la ñu ngi génn pour génne benn résolution pour condamner Israël. Américains yi ñoo ci teg seen veto fi mu nekk nii.
Léegi yan enjeu la ñu mën a jàpp ci élection yi ñu dëgmal foofu dans 15 mois? On parle enjeu yi ci am.
Élection yi moom Élection yi moom, gëw ma ni danañ ko def, ndax problème bi fa am, li ñu naan gumba tal na leen lu tëbiteen. Xam nga fi mu nekk nii dañoo nekk ci situation boo xam ni tant que jàmm ji, et puis lii bu ñu commencé guerre civile bi ak guerre bi nga xam ni am na ni, kenn xamul kañ lay jeex. Parce que Israël seen objectif léegi mooy, bët ki démb dañ doon rey commandant yi. Ñaari objectif la ñu amoon: commandant yi ñoom lañ doon rey. Commandant Hamas yi rey nañ ci ñu bari. Démb ba biig ci guddi, canal dafa am ay dañ, xam nga ñoom dañu gas ay canaux, comme dañ leen a tëj, ñu nekk mel ni ñu nekk ci prison. Dañu gas ci suuf ay canaux yoo xam ne day génn ba Égypte. Ci la ñu jaaral roquette yi ko indi. Canaux yooyu depuis bërki biig ba léegi moom la ñu jéem a tëj, di ko boucher. Donc Wax ji jeexagul, xeex bi jeexagul. Moo tax fi mu nekk nii élection yi ñu ngi ko teg de côté. Mais li am ba des mooy ñi ñu bëgg a génne seeni kër, parce que loolu moo indi wax ji. Dañoo fekk ay nit ñoo xam ne ay borom kër lañu.
Dañ faa yàgg.
Ñu ne leen yàgg nañ fa, ñu ne leen léegi dañu voté benn loi boo xam ni comme wax ji nga wax ni avant 1947 ñoo fa nekkoon. Koo xam ni yëwut boo xam ni mën ngaa prouver ni fii samay maam ñoo fi dëkkoon rek, palestiniens yi fa dëkkoon dañ leen di génne. Donc am na ci kër yoo xam ne tey dañ leen a bëgg a génne ñooñu. Bon, affaire baa ngi cour suprême, mais cour suprême amul ci solo, parce que cour suprême ak cour d'assises ak yëpp benn la, la loi.
Parce que nee nañ sax ba léegi statué wul ci mbir mi, mi ngi ne tekk tekkaaral.
Waaw, parce que cour suprême loi bi lay appliquer, c'est la loi qu'il faut changer. Cour boo mënti dem, loi bi rek la ñu appliquer. Mais loi bi moo wax ni dañu war a génne palestiniens yi. Loi boobu nag moom la ñu war a changer. Palestiniens nag loolu la ñu xeex.
Loi boo xam ne ñu ngi ko confirmé en 1987.
Waaw.
Confirmation loi bi.
Voilà.
Léegi yaa ngi wax guerre civile yeeg li ci làmboog yëpp yëpp, est-ce que sax ay pourparlers mën na ci dara? Parce que dégg nañu tamit président Macky Sall muy wax ni dañoo war a dox ci loo xamante ne ni dañuy fexe ba daal jàmm di am ndànk-ndànk, waaye nañu fexe tamit ba lal ay waxtaan yu ñoŋ yoo xamante ne ni dañuy jëm ci jàmm am ba jàmm ji sax am ci diggante Palestine ak Israël. Est-ce que loolu dina yomb ci jamono ji ñuy wax?
Waaw, xam nga position état bu nekk fi mu nekk nii, da ngay wax rek sa position, wax li nga xam ni moom la ñu war a def. Waaye koo xam ni war ngaa mën a peser sur la balance carrément pour que mbir mi ne teg affaire yi arrêté, kooku américains yi la ak européens yi. Américains yi nag, bon, am na Antony Blinken par exemple, mooy secrétaire d'État bi, mu ngi wax ak palestiniens yi. Joe Biden, président Amérique, mu ngi wax ak israéliens yi. Fan la wax ji di mujj xamuñu ko, mais dama la ba xamal ni la affaire bi, li tax mu mën a metti, dañoo am ñaari conception ci dee foofu. Yawut bu dee, pour ñoom musiba la ci ñoom, day nekk dëj bu rëy. Ñeneen ñi bu ñu deewee, jullit yi ñoom ku ci dee martyr nga. Ñoom ku ci dee dafa am na sax dañoo yàkkamtee dee, parce que dañu yaakaar ni dund gi ñu dund amul njariñ. Te danger bi mooy ñooñu nga xam ne dañu dem ba yàkkamtee dee, ba amatuñu yaakaar ci àddina, amatuñu yaakaar ci seen dëkkuwaay. Ñu leen di noot, di ko nongu, di leen noggatu. Ñooñu dañu dem ba ñoom ñooy former terroristes yi. Ñu wax terroriste, maanaam nit koo xam ni il est déjà mort dans la tête. Lenn rek moo ko desee, mu takk bombe rek, ñëw dugg fenn rek explosé.
Mi ngi noonu.
Façon nit yooyu nag moom la ñu fabriqué nii, ñu ngi fabriqué ay terroristes fi mu nekk nii.
Lan nga jàpp ni xëy na tey moo war a doon taxawaayu communauté internationale ngir nag wax dëgg neex yàlla jàmm mën a, xamuñu dana delloom déet, parce que lii dafa yàgg quand même. Ay ati at a ngi nii diggante Palestine ak Israël, xamuñu lan moo mën a dakkal xeexoo bi. Waaye tey lan nga jàpp ni mën nañ ko poser muy ay actes yu am solo ngir nag sax jàmm mën a dellusi tuuti tuuti?
Waaw, li mën a am, li mën a indi jàmm foofu rek mooy Israël génn territoire yi nga xam ni moomu ko. Mooy en 1947 ba 1960, guerre de 67, am na territoire yoo xam ni occupé woon nañu ko. Ariel Sharon ja jël, occupé woon na Gaza, occupé woon na Sinaï. Sinaï delloo nañ ko. Donc ku nekk daal xam nga li nga moom, na ku nekk dellu ci li nga moom. ONU supervisé ko, ñu permettre palestiniens yi ñu am seen état wu bopp. Parce que yow mënoo fekk nit koo xam ne dafa nekk ci réewam, nga jële ay nit indi leen samp leen ci réewam, ñooñu nekk état te moom mënula nekk état.
ONU it yaakaar naa jël ay décision ci réew yu mel ni États-Unis, yeneen réew yi nga xam ne ñooy ngemb Israël.
ONU jël na ay décision. Par exemple affaire de Jérusalem. ONU reconnaître nañ ni occupation la.
Mais
lii ñuy def nii, ONU nee na leen c'est illégal, mais dañ leen mënul dara.
Mënulul leen dara.
C'est-à-dire dañ leen, parce que ñi leen ngemb ñoo bari doole. Heureusement sax Biden bu ngi fi, bu doon Donald Trump beneen affaire lay nekk.
Ma ngoog, ñu lay jaajëfal bu baax a baax, docteur Abdou Latif Aïdara. May fàttali yaa jiite Centre africain d'intelligence stratégique. Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax ci leeral yooyu.
Jërëjëf.
Jëm ci la xew ca Palestine. Mbokk yi, fii la ñuy tàggatoo ak yéen ci xibaaru digg bëccëg bi. Sant leen, gërëm leen bu baax a baax. Rédaction bi dig na leen daje ci yeneen jotaayu xibaar. Ñu leen di ñaanal kenn dalug jàmm te di ko sàkku ci yéen.